Jàng. Dama ne suñu jëlee dëkk bi, ngeen dénk ko ñoo xam ne amuñu yërmande ci askan bi, lu ñu daal suñu bopp. Looluy dëgg gi. Ndax fii ci Sénégal, man la Yàlla wommat, ma dugg Assemblée nationale, bloqué seen agenda góor jigéen. Imam, ñëpp dégg nañ loolu fii ci Sénégal. Luy dëgg ngeen xam ko, moom mooy ne Sénégal ñu ko ŋànk, yore ko di ko doxal nu mu leen neexee, ñooñ dañuy dawal agenda góor jigéen LGBT, ñu ngi nekk ci ginnaaw tubaab yi, ñu ko fi dawal. Loolu nag su amee ci dëkk bi, lu ñu mën a ñaan Yàlla tamit, yéen xam nañ lu Yàlla lu ñuy tontu. Looloo fi nekk. Su leeruloon avant, leer na nañ, parce que jël nañu proposition de loi boo xam ne xalif yeeg imam yeeg ñëpp d'accord nañ ci, église d'accord na ci, bois sacré d'accord na ci, ñu jébal leen ko, ñoom ñu ne ñoo lank, duñ ko xool, duñ ko teg, te peuple bi yëpp ànd ci. Loolu moo nekk fii ci Sénégal. Man jàng naa ci biir tubaab, jàng yu gën a kawe ci biir tubaab yi def naa ko, ndax général Faidherbe bu colonisé Sénégal doon xeex ak El Hadj Omar, fu mu jàngee fa laa jàngee. Terewul sànni ma sama diine, maa ngi ko téye suñu ñaari loxo di ci góorgóorlu. Loolu nag moo fi nekk. Lu ñu mën nag danañ ko def. Oumar Diouf, Rufisque Nord la fi nekk, suñu mbokk yi rek ñoo fi nekk. Ndax man mii sax, man waa Tëngéej laa. Bu ma nekkee xale, sama baay daf ma dénkoon sama bàjjen fii, Safiatou Diallo, fii def naa fi 2 at Tëngéej. Donc lu dal Tëngéej rek laal na ma, comme ñu laal Sédhiou tamit, ndax sama waajur yi fa lañ nekk. Di wax rek na ñu gën a góorgóorlu, ñu téye Sénégal suñu ñaari loxo, nañu téye suñu diine suñu ñaari loxo, nañu góorgóorlu fal ñoo xam ne am nañu yërmande ci askan bi. Ndax nee nañu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na soo leen yërëmee ñu leen féetee suuf, su boobaa Yàlla ci boppam na leen yërëm. Ñu góorgóorlu ci loolu bu baax a baax a baax. Loolu laa bëggoon a wax. Maa ngi jégalu ci kàddu yi imam ak imam Mbacke ak imam Ñing ak imam Ba, mais nag fu ma toog danaa ko wax, parce que tubaab yi nee nañu siècle bu ñu nekk fii, ñoom bind nañ ko ne léegi lu leen dese mooy ñu xeex l'islam. Mën ngeen ko vérifier, ngeen laaj ko seen doom yi ak seen benn borom xam-xam bu tudd Huntington moo ko bind. Téere bi mi ngi tudd The Clash of Civilization. Moom mooy ne civilisation yi dañuy xeex, dañuy ñu dal. Nee na ñoom tubaab yi, américains yi, pare nañu ci communiste yi, léegi lu leen dese mooy l'islam, te dañu xeex l'islam. Loolu la ñu wax, bind ko di ko jëfe. Kon nag ñun war nañ koo xam, am luy suñu taxawaay. Am ngi jégalu tukkaat yi bu baax a baax a baax. Loolu laa bëggoon a wax. En tout cas ci ñun ci loolu la ñu nekk, loolu la ñu yar, gëm nañu Alquran, moom nañuy def. Man mii su ma yeewoo suba naa jàng isib, avant may tëdd naa jàng isib, weer bi su dee ma jàng, ma wàccee kaamil. Noonu la ñuy def, ci loolu la ñu yare, loolu la ñu xam, loolu la ñuy dund. Ñu ñuy ay tubaab, ay nit ku ñuul nañu. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal Serigne Touba, ñaanal Serigne Touba ne àjjana fii si suuf mooy xol bu sedd ak xel bu dal. Yal nañ ko Yàlla may ñun ñëpp ak mujj bu rafet. Di ñaanal kilifa diine yëpp fi nekk, Yàlla leen fi bàyyi, Yàlla bàyyi seen kanam. Ñu di ñaanal. Maa ngi jégalu kàddu gi, loolu laa bëggoon a wax. Jërëjëf.
Fan waay, yal na gudd fan boole wér. Yal na gudd fan boole wér.
O